Bu ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet bi.
Oui, ginnaaw ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur.
Yokkal kàddu bi.
Di sant ñi ñuy jàppale ñëpp ñëpp, di sant suñu waa koñ Lamsaar gi ñu jóge, di sant waa Diamaguène gi yëpp, di nuyu suñu waa place yi ñu nekkal yi ñëpp ñëpp tamit.
Ku bëgg a xam kii wax mooy kan? Ku bëgg a xam kii wax mooy kan?
Waaw, kii wax mooy Fils de Max, benn xale la rek bu nekk si yoonu làmb, di bëgg ko si jàppale saa su ne tamit.
Fils de Max, lan moo indi turu Fils de Max? Ñu bëri dañ ne doomu Max Mbergane nga, léegi pour àdduna nga leeral leen.
Waaw, Fils de Max, Max mooy sam papa, looloo tax Max mooy sam papa. Max mooy sam papa, waaw, moo tax Fils de Max bi law.
Ndax ñu bëri dañ doon lam-lam ndax Fils de Max da kaa dippee boppam wala de lim yàgg Lamsaar moo tax ñu tuddee. Ñu bëri xamuñu ne Fils de Max mooy sa père, Max mooy sa papa.
Waaw, dëgg la, am nga sénégalais moom lu ëmb si xelam rek lay laajte. Waaw, mu ne ñun buñ toogee mun nañoo leeral loolu, kon ñun lépp luñ ci wax nag loolu la demee, waaw.
Fils de Max, lan moo ko dugal ci làmb ak ban année la dugg ci làmb?
Waaw, ñun yàgguñu si nag, parce que ñun dëkk bi ñu dëkk moo mel noonu. Dëkk bi ñu dëkk moo nekk dëkk sport, boo footballul yaa ngi bëre. Ñun suñu dëkk bi ñu nekk moo mel noonu quoi. Te làmb tamit yàgguñu fi, parce que biñ tàmbalee bëri yàggul, ndax ñu ngi bëri si combat Coly Faye 2, Boy Niang 2 la ñu bëri suñu premier combat.
Si mbapat, fan nga ëpp li nga mbapat?
Waaw, ñun moom suñu mbapat mun naa ne fépp lañ dem, fépp lañ dem. Dañ daan toog fii sax jékki-jékki ñu woo ñu ay Tëngéej, ay Bargny, fu nekk fu nekk lañ dem di bëri, ay Grand Yoff, dem nañ fu nekk.
Si mbapat, ñan nga fi daan gis leen ñu prouvé si arène ba, ñoo xam ne daan nañ la gis leen ñu prouvé si arène bi?
Waaw, bëri na.
Comme kan?
Am na si boo yoo xam ne sax xàmmeetuma leen, wax dëgg Yàlla. Damay dox des fois si biir làmb di dajeeg ñoom, ñu naan gaan xàmmee nga ma, mais non maa moonte bëri nañ fii mbapat diw maanaam ah te du ma jàpp sax, te du ma jàpp.
Léegi yow, ñan nga jàpp ñoo xam ne daan nañ la te yaa ngi ci arène bi ñu prouvé?
Non, mbapat ma fàttalikoo ne mbër daan na ma si. Non, fàttalikoo ma ko.
Yow, ñan nga fi daan nga gis leen si arène bi, xam ne kii kat mos naa xam ne ñu prouvé?
Non, bëri na, déggoo li mu la wax, bëri na, même booy jo bëri nañ mbapat.
Zoban?
Booy jo bu ginnaaw raay, sama copain la nag, sama gaan la, bëri nañ.
Zoña rakku ñang baalo.
Waaw, ndeysaan, champion la léegi, yaa ngay gis muy def lu rëy si làmb, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sax bugguma sax di toog di lim seen i kii, ndax samay mbokk taalibe lañ léegi loolu.
Pour ñuy seet, xam nga àdduna dootul neex ba ngeen bëre.
Dëgg la waay.
Pour ñuy seet xam ne Fils de Max fii la jaar.
Waaw, jaar-jaar yi moom bëri na, déggoo li ma la wax. Ñu toogee tey naan bëri nañu ak diw ak diw ak diw, xam nga làmb moom am na ñoo xam ne moom boo nee bëri naa ak ñoom rek dañuy commencé tëb di dal, di tëb di dal. Am na benn fan yee passé benn mbër bu ñëw sama gaay fee naan Fils de Max bëri naa ak moom, daan naa ko.
Ban boole?
Fàtte sax ni mu tudd, mu ngi dëkk xaw ma Pikine xaw ma. Sama copain bi ne ko da ngaa juum, du moom. Te Yàlla xam ne jour boobu làmb jooju muy wax sax, jour boobu daw ma foofu sax nag bi muy wax làmb jooju, ndax jour boobu muy bëre noonu man maa ngi woon sama gaay toog. Benn mbapat la woon Kaolack. Xam nga gaay moom mooy loolu.
Kon Fils de Max la plupart day wàcc simple bi lu compétir.
Waaw, dañuy wàcc moom, dañuy wàcc bu baax.
Dëkk ñoo fi compétir simple?
Dañuy wàcc bu baax. Ñun fu ñu dégg dañuy dem, ay dañuy dem Kaolack, des fois ñu dégg Jomwaar dem. Waaw, des fois ñu dégg ba fii nii Jalaaw sax, ay yooyu noonu, xam nga yooyu ñoo ëpp lu ñuy tëgg léegi. Dañuy dem foofu, ay Fatick yu bëri dañuy dem.
Si simple bi, poids tanoor si simple wala mbëru simple yi ngay gis nii, ñan nga si laaleel ñoo xam ne daan nañ leen wala ñoo xam ne bokk nga ñoom géew?
Waaw, bëri na, parce que ñun moom bu ñu demee pour l'instant nii, xam nga rek ponkal yi fi ñuy nekk nii la ñuy dugg di dalanteeg ñoom.
Poids lourd.
Poids lourd, des fois sax dañuy bañ ñu bëre poids lourd, dañuy ñëw ñu ne tànk ngay bëre. Booy yi ngay bëreel tànk moom, wax dëgg xamaguñ leen moom, xamaguñ leen, xamaguñ leen, da nga leen di daan, mais gars yi miinaguñ leen bu baax. Boo commencé bëre poids lourd nag, boobu la ñuy xam ne yow ñii kii diw mi daan nga ko ak diw mi, mais dañuy ñëw sax ñu Non, poids lourd yi dañuy ñëw ñuy yóbbu tànk ne doo fi bëre, fee ngay bëre.
Poids lourd yi mosoo see bokkante kenn géew?
Mais ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Prochaine fois bu ñu demee nañ xam fu ñu teg suñu tànk loolu.
Père Max mooy sa papa, dëgg la, ñu koy nuyuwaale au passage, muy suñu papa, di suñu conseil, suñu lépp. Tey jii ci premier combat arène, kan moo ko tëggoon, kan moo bëree grand combat ak yaakaar la woon?
Waaw, sama premier combat arène, Sambay moo ko tëggoon. Coly Faye 2 moo bëri woon grand combat bi ak Boy Niang 2. Maa ngi Waaw, Boy Niang 2 bu Balla Gaye.
Balla Gaye.
Maa ngi bëre woon ak soq bu ndaw, rakk soq bi.
Ak soq bi.
Waaw, moom laa si njëkk a bëre sama premier combat.
Première sortie.
Yooyu sama premier sortie.
Nga jógee ci simple ñëw si frappe. Connexion bi nan la def?
Waaw, dara, xam nga ñun moom làmb moom lu mu rëy rëy mënuñu dépasser, parce que Yàlla daf ñoo dimbalee leen bi ñuy ci tàmbalee Suivre làmb bi ñu nekkee booy ba léegi. Avant ñoo nekk mbër sax dañ daan dem si écurie ba toog, gars yi di bëre fii, ñi ñuy làqatu di bëre fee. Moo la ñun bi ñu ñëwee ba si làmb, gars yi naan làmb yi, làmb mënuñu dépasser benn niveau. Làmb bu ñëw rek dañuy xam fu ñuy yem, ñu xam ni ñu doxalee ak moom ba génn si, incha Allah.
Premier combat yaa Sokh bu Ndaw. Nga daan ko.
Ma daan ko.
Nga ñëw si deuxième combat yaakaar.
Maag Tafa.
Tafa lan?
Tafa xaw ma Tafa, fàtte naa sax Tafa nan, Tafa daal la tuddoon. Waaw, Yàlla dimbali si ma si tamit si boobu mu am si ndam.
Nga ñëw si troisième combat.
Ma daan Maodo Kaana.
Maodo Kaana.
Maodo Kaana.
Brook Énergie.
Brook Énergie.
Sa quatrième combat.
Ma daan saa Khombole mi.
Booy Khombole bu benn baraak.
Waaw.
Moo nekk quatrième combat.
Moo nekkoon quatrième combat bi.
Bi ngay jël Booy Khombole, est-ce que Booy Khombole nga préparé woon?
Non, préparé mu boo Khombole parce que maa ngi waroon a bëreeg cerveau. Maa ngi waroon a bëreeg cerveau bu Rock Énergie xaw ma. Bi ñu demee ba parce que prochain combat bi jige si na, si lañ ma wax dafa blessé, affaire yooyu. Si lañ dugal bi ñëwee na ma sa combat dafa yàqu, ma ne leen bo ko leen dugal baax na. Boo leen roccoon, boo leen dugaloon Balla Gaye sax damay bëre, man pere naa bu yàgg. Waaw, ndax bi ma père di déplacé combat boobu, sama gars yëpp dañoo découragé instant boobu. Naan pere nañ combat ba heure bi ñuy change adversaire, ma ne leen loolu du dara. Mbër mu pere loolu du dara si moom, ku perewul la koy xalaat.
Est-ce que bi nga jëlee Booy Khombole, xam nga Booy Khombole à 100%?
Waaw, ñun Yàlla moo ñu dimbalee lenn, ñun dañuy bëre ak mbër sax, mbër moo ñuy xam, mais ñun duñ xam mbër. Parce que ñun jàpp nañ ne chaque jour li ñu yor rek moo ñu doy, mais li keneen yor doyuñu. Man boog noonu laay doxalee quoi, man li ma yor rek moo may doy, mais li keneen yor doyuma, jëndiwuma lool sax.
Nga jël Booy Khombole, coow li bari, pare wu ma woon kii, say supporters commencé di si discuter. Gëm-gëm bi nga amoon ba jël Booy Khombole ba si jour ba?
Waaw, loolu liggéey la rek. Doom mbër moom boo liggéeyee li nga war a liggéey dëgg dëgg dëgg, waxuma la booy Khombole sax, mais même boo demoon ba jour si sa adversaire génn ñu dugal keneen sax, da nga ko war a jël bëreeg moom bu fekkee pere nga. Mbër mu ndaw dañ chaque jour sama papa da koy du pere.
Du préparé.
Du préparé, day pere, waaw.
Nga ñëw ba si làmb ji mu sut la, tim la. Arbitre ne prip, nga dox si kaw, lu waral loolu?
Waaw, loolu ngëm-ngëm la bu nekk si man. Man nee naa tollal nu la neex, tollal ni Bombardier, mais damay bëre sax ñu naan ma mbër teyel teyel, ma ne leen dinaa teey, mais man sama adversaire du ma ko xaar. Loolu ngëm-ngëm la bu nekk si man, Yàlla moo ko def si man. Man jàpp naa ne képp ku taxaw si sama kanam, lamb yi dafa war a jeex ma ñibbi.
Nga daan Booy Khombole si à ma manière par KO. Fi mu toll nii fan nga jëm?
Waaw, ci gars yi rek.
Parce que ma juumul diggante Booy Khombole mooy sa quatrième combat.
Waaw.
Quatrième victoire.
Waaw, ci gars yi rek.
Nga marqué 12 points su ma juumul.
Waaw, na gars yi ñëw rek.
Comme
Non, gars yi rek, xam nga man maa amul habitude toog si benn si naan gars yi na diw ñëw wala na diw ñëw.
Sa Max, déglu ma, fi mu toll nii moom dafa jot ndax quatre combats, quatre victoire. Te ñi nga daan ñëpp ay géant lañu.
Non, loolu dëgg la.
Waaw, kon nag jot na nag ñi nekk si làmb ji lëmb ak ñoom dafa war a mën a jàll.
Xam nga tey lamb moo nekk loo xam ne am na boo yoo xam ne boo leen tëkkoo duñ la jël de, mais dañuy dem toog si benn site naan diw mën lay tëkk, bu promoteur yi waxee mu woo leen suuf naan non, du ma bëreeg moom. Loolu tax man du ma leen faral di tëkk, man dama naan ku ñëw rek.
Waaye war ngaa xam ñi nga xam ne nag fi mu toll nii say naataangoo la.
Man ñi ma war a bëreel.
Waaw.
Paa bi xam na leen, ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp.
Duggul si enceinte. Père Max, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Père Max duggul si enceinte bi. Père Max am lu mu yor, bic la yor ak dem signé, waaw.
Waa dëgg la, duggul si enceinte bi. Mais lu mu mënti indi ma jël.
Waaye yow war nga am ñoo xam ne naan père ñii laa bëgg, jox ma ñii.
Waaye déggoo li ma la xanaa, man su ma taxee ne père ñii laa bëgg te père bëggul ñooñu tamit man.
Waaye yow léegi am na ñoo xam ne ñu ngi sa xel nag, dégg nga ñu waxtaan, am na ñoo xam ne ñu ngi sa xel, war ngaa mën a bëre ak ñoom nag.
Man ñi nekk sama xel mooy champion yi. Punkal yi, ay ñoom Modou Lo, ay ñoom.
Ñooñu plus tard nga leen def, waaye seen moom.
Waa man samay morom nee naa la ku ma si dajal si repère nga si làmb, sama repère nga si sama yoon rek, mais taxaw ma may bëre parce que ñi ci kaw ñoom ñoo ma tax a jóg.
Allez, pour nga jot ñi si kaw, il faut nga ramper ñu suuf.
Waaw, moo tax ma ne la ñi nga xam ne ñi si suuf repère lañ si man, ku ñëw ma jël ko.
Waaye léegi ñi si suuf ñi nga xam ne ku ñëw nga jël li moom ñu adversaire.
Déggoo li ma la xanaa yow nga tànn say adversaire naa ma kii combat la yaa kii, mais man.
Yow mi am licence, yow la CNG bi rek ko ma.
Non, déggoo li ma la wax, man nee naa la du ma man du ma romb benn mbër na la kaa ñu bëre, du ma romb benn, mais xam naa mbër yi ma war a bëree ñoom xam nañ seen bopp.
Waaye léegi Bëri yi nga war a bëri xam nañ seen bopp.
Waaw.
Te ñu ngi ci làmb ji di lëmb, yaa ngi ci làmb ji di lëmb.
Dégg nañ ma.
Léegi.
Te père xam na leen.
Pour mu neex.
Gars yi ñu ngi siy dox ay jéego.
Bokk internet yi seetaan. Dañu xam ne ah, Fils de Max ñi mu tudd jaadu na. Buñ ko jël dañ kaa ragal wala dañ koy moytu.
Dëgg la, man li ma la wax sànq rek, man nee naa la bugguma may sama benn moroom mbër mu ndaw buzz. Man ñëwuma ci làmb pour maanaam toog di théâtre wala toog di simbu.
Diggante ak Bébé Ama.
Bébé Ama mooy kan?
Bébé Ama.
Man déggoo, man dama laa wàcceel kàddu gi. Man nee naa la jëmm ji ñëw taxaw sama kanam nii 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 na ma joolaa soxla combat, man la ma seeti promoteur. Man toogu ma naan diw laa soxla naan, xam nga man tànn laa munul comme ça mbër boo làmb boo toogee ne diw ak diw rek dañ naan kooku nga tànn. Ñëpp laay bëreel.
Ñëpp ngay bëreel.
Ñëpp.
Bàyyi woo xaaj ak seen.
Waaw, yow doo ma dégg, yaawu jaal sax bàyyi moo.
Comme nangu woo cité mbër. Bàyyi nga tàggatoo comme nangu woo cité mbër.
Non, du ma cité mbër moom, bu fekkee loolu moom bu ma cité mbër parce que dama tënk affaire bi. Ku ñëw ma jël la.
Ku ñëw ma jël.
Pere naa moo tax.
Ah. Caatu Jokkaan nee na sa kaw la jëm de.
Na ñëw.
Waxoon na la ko signature bi.
Na ñëw.
Waaw.
Na ñëw.
Mu ñëw.
Na ñëw. Xam nga ne café Baye Fall moom boo ko rombee këpp ko moom.
Waaw.
Bëgg a màjjal la ka tax nga def ko, mais soo.
Kan ku moom loolu?
Mbër yëpp ko moom. Mbër yëpp ko moom.
Kon dafa mel Caatu Jokkaan.
Ku ci gis sa bopp nag, boo ku ci gis sa bopp ñëwal këpp café gi. Non, ku ci gis sa bopp ñëwal këpp café gi. Waaw.
Léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo sa kàddu mujj.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy sant sam mbokku taalibe yi, Baye Fall yi. Xam nga, di sant suñu waa place, gis nga leen. Ñu nekk fii ay grand yu baax, ay ñoom Pape Gora, grand Sané, ay Amadou, ay Lamine VIP. Xam nga, di sant gars yi nekk fii, ay ñoom Cheikh Amar. Waaw, ñu doon gars yu baax yoo xam ne ñu jàppantee ba léegi di liggéey. Waaw, gis naa seen kanam loo xam ne mbégte la quoi. Waaw, ñu jàpp tamit samay combat bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di jàpp samay combat bu baax a baax. Di nuyu ki nga xam ne mooy suñuy patron muy As. Tamit ñun amuñu fayam quoi. Ndax bu ñu amee combat lu nekk la ci daj. Lu nekk la ci daj, moo ñuy yóbbu entraînement, moo ñuy defal lépp. Kon kooku dañ ko war a sant quoi. Waaw, di sant ñëpp ñëpp nag, Lamsaar ñëpp ñëpp laay sant. Xale yeeg mag ñeeg ñëpp laay sant. Waaw, man nee naa aw ma ay supporter, ay xarit laa am. Man ay xarit laa am, aw ma ay supporter, ndax kenn ku ci nekk su ma dajeeg yow sa tur laa jaar. Moo tax man aw ma ay supporter, ay xarit, ay doom ndey rek laa am, ak ay mag, ay papa, ñu man ñooñu laa am, mais aw ma ay supporter. Ay àdduna moo may bëggee. Oui. Ah, di bàyyi sama grand bii rek mu sànni si kàddu tuuti rek, xam nga.
Di nuyu ñëpp, ah, comme ni ko Fils de Max waxee rek, moom suñu booy la, suñu mbër la, mooy suñu champion nag. Bokk ak ñun liggéey bi, waaw, di liggéey ci ñun, nekk booy bu baax, waaw, nekk champion boo xamante ne naka gars yi bàyyi xel, xam ne seen kaw la jëm. Képp kuy mbër rek nañ ko sóoraale te xam ne sa kaw la jëm. Waaw, ñu ngi koy jàppale, di ñaan aussi tamit koñ bi ñu dëkk, ñun ñoo bokk koñ, muy Lamsar, ñu jàppale ko, xam ne seen doom la, nangu na bëre, nangu na entraînement, te mbër li ñu bëgg ci moom muy entraîné, te ñeme na ko, day entraîné moom ba mujj gi bu ma waxee science yi muy def sax man damay mujjee tiit, mais loolu est-ce que baax na ci sa santé? Mooy loolu, mu xam ne daal gëm na boppam, nangu na entraîné et puis nangu na liggéey, bàyyeekuwul aussi. Bu dul làmb ji mi ngi fii ci gars yi fi di liggéey comme ñun, ànd ak ñun, nekk ku baax, ku dal nag. Di wax ne nag champion la, comme gars yi ñu koy commencé di découvrir, di xam. Kuy yoot nag du sëqat. Ñun dañu bëggoon ñu def ndànk-ndànk nëbbu Fils de Max ba mu fël. Bu fëlee ñu dégg ko fi gars yi di dégg gars yëpp. Di ko ñaanal aussi jàmm, di ko wax Max delloo mi yàgg nga ko téye sax, mais gën na la ko jox nga téyel ñu ko, utal ñu ko ay combat yoo xamante ne nii, yoo xam ne bu ko bëree ñëpp dañ koy xam, xam ne kii champion la. Waaw, loolu moom Père Max ñu ngi koy teg sa loxo. Di ñaanal aussi fii ñuy liggéeyee bërëb bi muy suñu boss As Sila, Yàlla dooleel ko, jàppale ko, may ko jàmm bu baax a baax, ba yéen bi nekk ci kawam yëpp mu mën ko réussir. Di ko ñaanal moom suñu champion bi mu gaaw amaat combat léegi-léegi, parce que gars yi nag namaan nañ benn takkusaanam balaa saison bi di tëj. Waaw, bëgg naka gars yi di jël, gars yi dañ koy daw nag. Waaw, dañ koy daw. Xaw ma taay bi la, xaw ma je ne sais pas, xaw ma kuu yi la ak uppercut yi muy joxe. Waaw, gars yi nañ koy jël te xam ne làmb la, affaire de góor la. Xam nga, man moo doonoon mbër tey bokkuñu kii, dama koy jël. Da ko gars yi jël, ñu bëreeg moom.
Xam nga, affaire de fo la, affaire de góor la. Moytonte bi ak teggi bi nañ ko bàyyi quoi. Waaw, mooy loolu, ñu bëree seen biir, mayante xaalis, parce que yoonu làmb yàggul quoi. Loolu lay conseillé yéen mbër yëpp. Yoonu làmb yàggul, mayante leen xaalis comme fola bu ànd ak plaisir, ànd ak tuuti xaalis. Ci da ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Mooy la profito si bu baax a baax a baax. Di ñaanal ñëpp. Waaw, di ñaanal sama champion yi ci làmb ji. Am naa fa ay mbër à part nag, mais kii moom sama champion la. Préféré la quoi, mooy loolu. Di ñaanal Njaay laax aussi tamit. Mu gaaw amaat combat. Di ñaanal gaa yëpp, mbëru Lamsaar yëpp, maa leen di bëgg, di leen ziare. Bu ma limee damay bañ a fàtte benn mbër. Mooy loolu. Di leen ñaanal bu baax, di ñaanal Fils de Max. Mu gaaw amaat combat, na maam nañ. Waaw,
booy bu baax. Fi ñu fekk mooy fan?
Waaw, fii mooy suñu dëkkuwaay fii.
Benn mbër mu am métier la.
Waaw, ñun moom.
Ban message ngay lancé si mbër yi amul métier?
Waaw, mbër yi amul métier moom, li ma leen di lancer message bi mooy ñu dem wuti métier. Parce que dëgg la, làmb sport la, mais du métier, ndax temps bu gàtt la. Waaw, làmb sport la, mais du métier, temps bu gàtt la. Yow imagine tey boo xëyee fekk sa benn copain buy xëy di wàcc chaque jour, nga koy ñaan 100 mu la koy jox. Xam nga bu subaa nga ñaan ko, bu ginnaaw subaa nga ñaan ko, bu yàggee da lay jéppi. Ndax tey entraîné nga, am nga doole, xale nga, jeune nga, war nga mun a dem liggéey. Ndax tey foo taxaw ne damaa bëgg liggéey, dinañ la jël. Xam nga, ngay liggéey, ngay jàppale sa bopp, di jàppale sa famille. Te leneen li may lancé tamit, dama koy lancé nguur gi. Fan yi dund bi metti na, te gis nga jamono ji ni mu demee. Tey parents yu bëri, li may wax, seen doole demeetul noonu. Te tey Macky Sall bu seetaanee affaire bi di demee nii, ñuy yokk xéwali si réew mi rek, day xaw a tar. Parce que tey jii ku doon reeree 100 francs, nga dem yokkal ko si 100, kooku da nga koy rey. Ndax da ngay xëy di wàcc di ñibbi sax, di dajeeg ay borom kër yoo xam ne yow sa yaram sax day daw, li nga yor da nga leen koy jox. Ñu lay wax ne la fils, tey su ma ñibbee du baax. Kon loolu suñ président bi war na see xoolaat bu baax a baax a baax a baax. Ndax xam nga ku yor ay tuut tànk, xëy yor benn 100, mënoon leen a dundal. Nga yokk ceeb, yokk diwlin, yokk ndox, yokk lépp, day xaw a tar si jamono ji. Ñu ngi koy ñaan nag moom mi nga xam ne mooy njiitu réew mi, ñu ngi koy ñaan mu wàññi ñu affaire yi bu baax a baax. Ndax ñun Sénégal amuñu lu dul loolu. Ñun mun nga ñu takk, mun nga ñu tëj, mun nga ñu def lu ne, mais boo ñu xañee lekk rek mooy rey nga ñu. Ngelawaay kon nañu dimbali wàññi affaire yi. Xam nga, bu ko defee suñu njaboot yi, suñu raq yi, suñu mag yi mën a dundaat, mën a nekk si jàmm, kër gi mën a neex. Oui, loolu la ñuy am lu ñuy lancé tamit sama mbokku mbër yi, ma wax leen ñu dem, ñu amul métier nañ dem uti ji métier, nañ dem uti ji métier. Waaw, parce que làmb yàggut, làmb yàggut. Te képp ku si nekk tamit nga am si avenir, nga am si fulla, am si sa fayda. Sa heure entraînement bu jotee nga dem, bu jeexee nga dem liggéey. Waaw, ndax làmb foo mu dóore la rek day tas. Léegi ku nekk jaar nii, ñii jaar nii, ñii jaar nii. Léegi nag balaa moo tas da ngay profité léegi si Yàlla dimbalee nga téye ko te liggéey boole kook moom. Làmb yàqul liggéey. Boo toogee liggéeyoo rek di nga def leen loo bëggul def.
Dëgg la. Ñu lay remercier bu baax a baax, Fils de Max.
Dëgg la, waaw.
Di jox sa wàccuwaay bu bonne continuation de la lutte. Ndax mbër yëpp mbër lañu, te mbër rek métier lañu wax. Carrière mbër yàggut. Mu gën a la góorgóorlu, gën a xam fi nga teg sa tànk. Kaala gi nga bàyyi ko si ndigg dina yëgal boppam. Loolu laa lu ma la wax.
Dëgg la, waaw.
Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa télé.
Nga yokk kàddu bi tuuti rek.
Maa ngi nuyu waa télé bi, mag ak ndaw. Maa ngi nuyu ñëpp quoi, di présenté wu, man Fatou Sarr, frère la ci Fallou, Fallou Galas.
Fils de Max.
Fils de Max.
Waaw. Gannaaw bi tey nekk ak mbër ak xale, métti na wala méttiwul?
Waaw, metti na, mettiwul. Waaw, mettiwul ci bu fekkee ne xale bi dala déggal. Waaw, dala déggal. Te ñun macha Allah nekk na xale boo xam ne bu neex a nekkal, xale bu yaru, bu dégg ndigal. Waaw, loo ko wax lay def, loo ko wax lay def, loo ko def loolu du ko def. Kon donc boo amee xale bu mel noonu mu nekk sa wet, kooku mun naa ne ku neex a nekkal. Man nag ci milieu bi nag yëngatuwuma ci nag quoi. Waaw, yëngatuwuma ci, moo tax xaw ma moom macha Allah.
Tey Boo ko doon conseillé tey si làmb, Lan nga koy conseillé loo xam ne da ko war a yokk wala loo xam ne da ko war a wàññi?
Waaw, làmb moom, lu ma ko ciy conseillé lenn rek laa ko ciy conseillé, parce que sport boo mënta def, da nga koy jox àqam, jox ko gëdd. Maanaam mooy lan? Respecter les normes, maanaam entraîner, xam nga, téye sa bopp, teel a tëdd, di récupérer. Yaakaar naa ne loolu bu nekkee ci yow, fi nga bëgg a yegg, yaakaar naa ne
Est-ce que amul gel suuf dina ko nëbb? Est-ce que amul gel suuf dina ko nëbb?
Jël ci suuf, waaw, wax dëgg Yàlla, côté boobu nag, wax dëgg Yàlla.
Père kii kii gone ak Lamsaar la quoi, dafa xaw a jàdd koñ quoi.
Mënuma cee sori quoi, parce que Loolu góoru Yàlla la. Waaw, côté boobu nag mënuma cee sori.
Ah. Ah père, da koy xaw a défendre nii.
Non, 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 défendre ma ko.
Ah.
Lu ma gis si moom laay wax.
Ah.
Lu ma gis si moom laay wax, parce que ba muy nekk xale suñu kanam la quoi, nekk xale suñu kanam la, tey jii ba yegg fii mu yegg.
Dëgg la.
Loolu
Sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo ak la ngay lancer appel jeunesse bi?
Li may lancé jeunesse bi, surtout moom sax laa koy wax quoi.
Kon
Fu mu teg tànk, bu mu fa jóge.
Xaatu dama def émission, xaatu ma.
Fu mu teg tànkam, bu mu fa jóge. Mu ngi ci yoon bi baax. Te ñun nag dañ ko ciy ñaanal rek, dañ ko ciy ñaanal lépp lu mu ci séntu rek, Yàlla may ko ci quoi, parce que nekk na xale bu neex a neex. Jeunesse bi tamit da nga leen di appui, conseil leen, parce que nekkul booy nekkul bëre rek nga war a basé wu quoi. Nekkul bëre rek nga war a basé. Boo nekkee lutteur tamit, war nga am loo xam ne tamit di nga ko gànnaayoo pour ëllëg quoi, pour ëllëg, ëllëg moo tax may wax quoi, nga gànnaayoo ko, parce que mun nga échec te mun nga bañ a échec, te boo échecee, bu fekkee ne ci làmb rek nga misé wu, day xaw a métti. Moo tax mun nga jàpp ci làmb ji, xam nga, utaale benn métier boo xam ne day
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax, dañ la sa wàccuwaay bu wér a wér nag.
Wax gars yi ñu ñëw, suñu boutique baa ngi nii. Lépp lu ñuy Lépp lu
Jëlal micro bi nga wax ko. Da ngay publicité, jëlal micro bi, après da ngay fay centre commercial, di nga jaar commercial nga ne.
Di wax jàmbaar yi.
Waaw.
Lépp lu ñuy wër si Sénégal si wàllum xeet tisi, ñun am nañ ko ñun.
Waaw.
Sama moroomu mbëri nag, képp ku ma si daan fii laa lay indi, tagal dagal la benn tisi.
Mu sol.
Waaw, mu sol.
Léegi après publicité bi da ngay fay. Man def.
Waaw, publicité bi ñun suñu soxla, yow fii sa bitig la, boo bëggee ci jasneer yi sax da ngay am. Waaw, di ñaanal nag suñu patron bi bu baax a baax, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam ak kanam, suñu borom dooleel ko nag, ndax moom champion la te gis nañ ñu muy def, ñu jàppale ñu bëri, di jàppale ndaw ñu bëri. Amuñu loolu ñaanal ko nag, amuñu leen lu ñu def lu ñaanal ko, Yàlla baax ko, wéral yaram bi, may ko tawfeex, jàppale ko bu baax a baax a baax, sax ñu xam ñu def si barke Alxuraan.
Merci.
Si yéen ak yéen.
Jàmm si yow.